Ñi ngeen xool li ngeen mën a yónnee, ngeen yónnee ko. Li ngeen mën a rawale, ngeen rawale ko. Bu guerre amee, fekkee am na lu ngeen rawale. Bu amul, xayrun. Mais mënoo toog suba guerre am nga ne woy sama ndey, bàyyi naa sama alal. Way Trump lépp lay shut down, lépp lay tëj. Ku dëkk Afrique, ku dëkk Europe ak la yemale. Moom intérêt américain lay protéger. Mën na toll benn niveau boo xamante ne ku fa dugaloon sa xaalis ci ay compte, ci ay nangam, da nga koy perte. Ku fa investiroon sa alal ci nangam, da nga koy perte, parce que guerre kenn xamut nan lay mujjee. Loolu combien de fois laa leen ko conseillé? Ñeneen ñi ngi ñu naan non, commando dimbale ñu ci guerre, dara du am, Israël du attaqué, États-Unis du xeex, jàmm mooy am. Tey fu mu ne ñëpp ku nekk yaa ngi tiit. Ñu bëgg a dem aji, ñu bëgg a dem umra ji, ku nekk yaa ngi tiit parce que le monde brûle. Tey bu Américains yi reporté plus de 17 500 Américains, 17 500 Américains, ay millionnaires, ay milliardaires américains, ñoom ñëpp Trump delloo na leen États-Unis. Ay Américains yu doon investir ca Qatar, ay milliardaires américains, ay millionnaires américains, ñëpp Trump delloo na leen États-Unis. Pour lan? Mais parce que xam na ne l'heure est grave, parce que mu ngi protéger ay doomu américain, parce que xam na ne jamono ji lu ne mën naa xew. Bu ñu demee ba Iran di bombarder ay immeubles yuy jar ay milliards, ay dépôt pétrole, ay centre de commerce, ay centre de renseignement, ay intérêt américain, ay ambassade, ay consulat, ngeen taxaw fii toog naan da ngeen di comédie, di théâtre. Am na ñoo xamante ne sax booy pour ñoom affaire bi folo quoi. En fait, ce qui me xam nga, parfois man damay toog ba ci yàgg ma ne Sénégal, est-ce que Sidi va à l'école? Ci ñenn ñi, réewu Serigne Touba, réewu Cheikh Anta Diop, réewu Baye Niass, ay borom xam-xam, réew Léopold Sédar Senghor, le monde brûle. Au lieu que Sénégalais yi di intéressé wu ci lan moo xew ci monde bi, ñoom ñu ngi taxaw naan Soukey 44, Aminata 99, Fatou 42, Soukey 79, parce que comprendre nuñ les enjeux. Barki démb même Ousmane Sonko bu mu génnee, lan la leen wax? Génn leen ci détails yi ngeen nekk, ngeen waxee xam-xam. Même Ousmane Sonko wax na leen ko. Même boo ànd ak Ousmane Sonko sax wala àndoo ak moom, nga nangu ne que niveau bi dafa war a yéeg ci économie, niveau bi dafa war a yéeg ci géopolitique, niveau bi dafa war a yéeg ci science, ci technologie. Mais malheureusement Sénégalais yi, tant que waxoo leen fowum, ngeen baal ma ci ak kàddu yi, ay comédie, ay cas, ay fowum taat, ñenn ñi duñu bëgg, duñu kontaan, duñu jubilé. Boo toogee di yàq ay der, nit ñi di bëgg. Boo toogee di wax kaa, gars yi di bëgg, mel ni ajana ngay nga leen di waaj a dugal. Ñenn ñi booy wax vie privée wala di wax fowum taat wala di wax ay affaire yu doy waar ci jigéen ak góor, dañuy kontaan, mel ni ajana la ñuy waaj a dugg, di partager, di bëgg, di yuuxu, di kontaan. Kon nañ fexe delluwaat ci Yàlla, ñu delluwaat ci xam-xam, ñu delluwaat ci connaissance, ñu delluwaat ci sensibilisation. C'est très important. Da nga leen di wax xam-xam sax, ñuy jàpp ne da ngay comédie. Am na sax ay comédiens yu may woo téléphone. Man maa préféré jëluma leen, ngeen baal ma àq. Ngeen ñuy reporter samay vidéo di ko defaat di ma woo, man maa préféré jëluma leen. Lu tax jëluma leen nag? Parce que comédie bi ngeen bëgg a yóbbu débat bi du comédie. Man maa préféré. Lu tax def ma émission ak yéen, ngeen baal ma àq. C'est pas que damaa yëg succès, parce que ñun lu ñuy nekk di wax lu sérieux la. Ah, nan la nit mun a toogee nga ne noo kaa ñu def émission ci plateau télé wala ci plateau nangam pour ñu wax ci ay affaire Soukey 44, Soukey nangam, ñu wax ci nangam, dangaa xew, dangaa am buzz, dañoo bëgg def ak yow émission. Mais xoolal niveau sénégalais yi fu ñu toll. Tu parles de la géopolitique, de la géostratégie, nga gis ay animateur u télé, animateur rajo nan la noo damaa bëgg ñu def nombre de vues. Ñun soxlawuñ ay nombre de vues. L'heure est grave, on parle de la connaissance. Commando Baye soxlawul ay télé, ay rajo, ay internet. Man TikTok 2020 laa fi dugg. Pour lan? Géopolitique moo ma fi indi. Comédiens yi bàyyi naa ko ay ñoom Gallo, ñoom Saneex, ñoom kan, ñoom booy boobu noonu di comédie, nu mu tuddati sax, Ladzo, ñoom ñooy comédien. Ñun dañoo jàng lii indil leen ko. Commando Baye ancien militaire la, ancien militaire la Sénégal. Commando Baye, j'ai servi à la gendarmerie. Commando Baye personnel de santé la. Damaa bàyyi sama nelaw, bàyyi sama yitte, bàyyi sama lépp, il di leen ko indil pour ngeen xam fan la adduna bi toll. Mënoon naa nekk ci leneen. Kon donc il est temps que ngeen xam ne que le monde luy avancé loo réew du ay caaxaan, du ay cas, du ay waxum taat, du ay fowum taat, du ay comédie, du ay reetaan. Luy avancé loo réew mooy éducation de base, mooy xam-xam, mooy gëstu, mooy connaissance, mooy ñu xool lan la ñuy préparer suñu ndaw ñi. Mais ku gën a am buzz mooy ku dàq wax ñaaw lu bon Sénégal. Kooku lay Sénégalais di kontaan ci moom. Ku dàq wax lu bon la Sénégalais bëgg seen xol. Réew boobu kañ lay avancé? Ku dàq wax wax pour loolu. Mala yi dañuy def, dañuy sëy. Sëy lépp lu Yàlla indi ci kaw suuf day sëy. Yàlla wàccee wuñu ci ay sëy jigéen góor, sëy rapport amul rapport, non non. Mais Yàlla dañ fi indi tuddee ñu ay doomu aadama ñuy war a xalaat.
Xam-xam, ci connaissance, ci leneen. Ñu war a jàngal suñuy doom ci yar ak teggin, ci connaissance. Lii moo tax Yàlla indi wuñu fi. Mais bu nekkoon sëy kese, sëy kese, mais xar yi ak nag yi ak mbaam yi dañuy sëy, dañuy am plaisir, am nangam. Pourquoi ñun ñu bëgg a transférer suñu ndaw, suñu jeunesse ci comme ay mala? Boo waxul lu ñaaw, boo saagawul, gars yi duñu bëgg. Nga gis ay ñoo xamante ne dañuy kontaan ci nit kuy saaga nit, te ñooñu ñooy mbubboo ay taalibe Baay Ñas, ay taalibe Serigne Touba. Nan la nit mën a kontaanee ci nit kuy yàq nit? Nan la nit jullit mun a kontaanee ci nit kuy fen, wala nit kuy toog ci 24 heures sur 24 di wax yëfu cakaay? Nga bëgg ci loolu, nga ne yow sénégalais nga, nga ne yow taalibe Serigne Touba nga, ngay kontaan di bëgg naan kaa bi kañ, kaa bi moom bu mu koy kaa, maa ko fekkee, maa ko xamal waa ji kañ lu ma ko yoreel, maa ko fekkee, di fen matin bi du soir. Nga defe ne yow loolu moo lay dugal àjjana, fekk li ngay wax dara du ci dëgg. Wala ngay bëgg ci bu ñuy yàq sa moromu jullit sénégalais, ngay kontaan bu ñuy yàq sa moromu jullit, ngay partagé di bëgg ci loolu. Ngeen ne yéen ay taalibe Serigne Touba ngeen, ngeen ne yéen ay taalibe Baay Ñas ngeen, ngeen ne yéen bëgg ngeen dugg àjjana, ngeen ne yéen bëgg ngeen am doom ju barke. Mais nit mënul am doom bu barke ci loolu. Ndey ju bon, waajur bu bon, wallaay lezim bu nekkee ci loolu mooy doxal sa ADN, doomu kasaara ngay am rek, doomu TikTok bu kasaara ngay am rek, wala kuy yàq ay vie privée nit. Kon nañ fexe dellu ci Yàlla, nañ fexe dellu ci ëbëti ëbët, nañ fexe dellu ci ëdëb, nañ fexe yar xale yi. Ah, commando baay buy wax géopolitique pour suñu frères yi. J'ai un neveu, 14 ans la am, démb laa ko yéegal sama live. 14 ans la am, dafa maîtriser lépp lu géopolitique, parce que matin bi du soir ci environnement yooyu lañ nekk ñun di waxtaan. Mais nga yor sa doom di ko feccloo internet, di ko comédiloo, di ko waxloo affaire yu ñàkk fulla, ñàkk fayda. Yow baay ji, boo màggee sa doom ni yow la lay mel rek. Yow ndey ji, nga jël sa famille yëpp dugal ci réseaux sociaux. Yow sa jëkkër sax, bu ngeen di dem vie privée, yaa ngi dugal TikTok. Boo nekkee waaw bébé chéri, nga dugal TikTok. Loo def sa vie privée, nga dugal TikTok. Mel ni TikTok sa kër baay la, sa kër ndey la. TikTok moomoo ko. Loo def ak sa jëkkër, nga dem TikTok. Boo xuloog sa jëkkër, nga taal live. Boo xuloog sa jabar, nga taal live. Boo sëyee sëy bu neex ci guddi gi sax, nga taal live. Ngeen defe ne nii ngeen nar a mujjee mujj bu baax. Moo tax lu ngeen gis AVS, accident, sida, VIH, borom ñaari tur yi, parce que Yàlla moo leen di mbugal. Wallaay lezim, Yàlla da leen di mbugal. Li am ni Sénégal yëpp, ñu bëri Yàlla da leen di mbugal, parce que wàcc ngeen seen ànd. Lépp lu ñu doon dégg ci réew tubaab bi, ci yéen lañ koy dégg, parce que yéen a wàcc seen ànd. Merci, merci sang bi ci cadeau yi. Bu ngeen royoon Serigne Touba, ngeen roy Baye Niass, ngeen roy El Hadji Ali Malick Sy, kon tey duñu leen tuumal ay góor jigéen, wala tey duñu taxaw ne ndax am ngeen sida wala amu leen sida, parce que royu leen ci li ngeen nekkoon. Li ngeen naroon nekk, nekku leen ci. Yéen a ngi ci ay cas, yéen a ngi ci wax lu bon, yéen a ngi ci yàq nit, yéen a ngi ci seytaane, yéen a ngi ci ñaawteef. Yàlla wàccee ci yéen mbugal. Moo tax mbugal bi Yàlla wàccee Sénégal, lii mbugal bu bon la, parce que da ngeen a wàcc seen ànd. Topp leen ku tedd ki Sëñ Touba Cheikh Amadou Bamba. Bu ngeen ko toppoon tey, du ñu tuumal seen i doom ay góor jigéen, du ñu tuumal seen góor ay lesbienne. Topp leen ndigalu Baye Niass. Bu ngeen toppoon Baye Niass tey, li leen dal du leen dal. Mais topp leen El Hadji Malick Sy. Kon fexe leen ngeen dellu ci Yàlla, ut xam-xam. Commando Baye su ñëwee di leen wax géopolitique, connaissance, information, ngeen war a gëstu, tàggat seen bopp ci xam-xam. Mais malheureusement, télévision Sénégal ay cas. Tey ñetti télé invité nañ ma, ñetti télé, ñetti télé yu mag, démb ak tey. Waaw, allo, oui, man la animateur nangam, man la journaliste nangam. Bon, tu sais, affaire bi kontaan naa ci yow. Waaw, nga ne ko waaw, léegi dañu laa bëgg a invité suñu plateau télé, suñu kii, nga ñëw toog ñu waxtaan nangam. Nga ne ko ok, léegi lan la bëgg ñu bëgg ñu wax? Ma ne non, tu sais que buzz bi, buzz, yow nit ñi di wax xam-xam, nga ne buzz bi quoi. En fait buzz bi yaa ko yor quoi. Est-ce que ça va quoi? Nekk leen ay nit. On est là pour la connaissance, on parle de la connaissance, mais pas buzz. Je voulais aller, ah, am na ñoo xam, mais la manière nu lay nit ki di aborder rek, da nga xam ne kii du journaliste bu crédible. Un journaliste doit être crédible d'abord. Un journaliste waroo daw ci ay buzz. Un présentateur de télé wala rajo waroo daw ci buzz. Le contenu nga war a xool et le contenant d'abord. Mais lan mooy buzz? Fexeel booy présenter sa émission, ñi lay seetaan jàngee ci dara, parce que télé, animateur, tant que yow le contenu et le contenant ràññeewoo ko rek, yow tu n'es pas un animateur ou un présentateur à la télé. Émission bi ngay def dafa war a am contenant. Trois piliers yi, boo ko amul, tu perds le message, le messager ak yow li ngay jox sa askan. Nit booy seetaan ci télé wala rajo, da nga war a jëriñ ñi lay seetaan. Ñi lay seetaan dañoo war a jëriñoo ci li ngay def, message bi ngay jàllale, ñi ngay invité ak lépp, yow forme bi ak fond bi, loolu ngeen war a dox.
Mais quant à buzz, buzz day jeex. Lan mooy buzz? Lan mooy ay nombre de vues? Kon fexe leen, parce que ñu bëri tey ñoo yàq Sénégalais ci loolu. Je vous le dis, Commando Baye maa ngi Walfadjri. Walfadjri laa nekk lundi 9h, fekk leen ma Walfadjri matinal plus. Émission boobu noonu xam-xam kese lañ fay wone. Avant Walfadjri, ñaata télé, rajo, site ñoo ma woo. Ñun man nee naa leen nekkuma ci comédie, nekkuma ci buzz, nekkuma ci caaxaan. Ku ma soxla ci xam-xam nga may woo, ñu wax ci xam-xam, nga invité nit koo xamante ne day wax ci xam-xam. Mais quant à dajale ay junni comédien, ay reetaan, ay taaxuraan, ay bongomaan, nga ne da ngay def émission télé, nga ne da ngay am Commando Baye, nekkuñ ci loolu. Fexe leen ngeen dellu ci xam-xam, ci connaissance. Comédien yii nag di wax, di taf, di wax comme gars yi naan non, dañoo mere gars yi, dañoo kii gars yi, mais gars yi seen xel moo tollu foofu, parce que nit ku xamul dafa jàpp ne ñëpp xamul. Nit ku nekk ci caaxaan jàpp ne ñëpp a ngi caaxaan. Loolu rek la. Am na nit ñoo xamante ne ñoom dañoo jàpp ne lépp adduna bi yëpp caaxaan la, te ñun nekkuñ ci loolu, parce que ñoom ci environnement caaxaan la ñu juddoo. Am na ñoo xamante ne dañoo jàpp ne adduna bi ñëpp dañuy war a reetaan, ñoo ci environnement reetaan la ñuy juddoo. Am na ñoo xamante dañoo jàpp ne lépp ay comédie la, ñoo ci environnement comédien yi la ñu juddoo, parce que yar la. Bu nekkee say waajur dañu laa yar ci xam-xam, yar la ci connaissance, yar la ci développement, yar la ci dignité, yar la ci personnalité, yar la ci élégant, yow doo nekk ci lu dul loolu. Kon fexe leen ngeen xam ne que am na ay jëmmu doomu aadama yoo xamante ne taluñ li ngeen tal, nekkuñ ci li ngeen nekk. Te yéen ñëpp nag yéen a war a jàppale seen doom yi ci éducation de base. Yar sa doom lu am solo la, mais ngeen nombre de vues, xaaral ma def yëfu dof pour ma am ay abonné ci internet. Nga gis koo xamante ne chaque jour yëfu dof lay def, di xool ay nombre de vues, nombre abonné. Pourquoi pas seen contenu émission yi, seen contenu nombre de vues, lu même amal 10 abonnés, mais fexeel yow li ngay def mu am njëriñ askan wi. Fexeel yow li ngay def amal njëriñ askan wi. Mais boo amee million abonné te ay taat ngay wane, ban njëriñ la am? Boo amee million abonné te yow da ngay cagatu ci internet bi, ban leçon nga bëgg a jàngal Sénégalais yi? Bu nekkee ne yow am nga 10 000 abonnés te yow cagatu nga nekkee, wane say dënn, bu nekkee jigéen nga, say ween ngay wane, wala say taat, wala say jumbax aw, wala da ngay fecc di wane say awra, nga may 10 000 abonnés. Léegi yow da nga bëgg a jur doom joo xamante ne loolu la nar a wane ëllëg ci biir. Kon yow de doo jur Maam Jaara Buso. Yow ku jigéen kuy wane say awra, kuy fecc di lëmbal di tëñëx pour am 10 millions abonnés, doo jur Maam Jaara Buso, doo jur Maam Fawade Wele, doo jur Maam Asu Jànq yaayu Baay Ñas. Kon fexe leen li ngeen di wane ci internet bi mu nekk lu baax, parce que l'histoire retiendra. Bu nekkee ne ku góor nga, ngay def yëfu dof ci internet, di def yëfu góor jigéen ci internet, di def yëfu yoo xamante ne yu ñàkk, yëfu góor jigéen ci internet, kon yow ban xeetu doom nga war a am ci internet? Kon yow ban xeetu doom ngay ñaan? Kon yow doo jur Sëñ Touba, doo am doom joo xamante ne da nga koy tuddee Sëñ Touba, doo am doom joo xamante ne day niroog Baay Ñas, parce que doom ja baay ja rek, doom ji bu day ne sama baay fii la nekkoon ci internet bi di def yëfu dof, dina sama baay fii la nekkoon ci internet bi di wane ay awram, sama baay fii la nekkoon ci internet bi di def yëfu góor jigéen. Kon doom jooju nga am yow ku góor ki, sa baay lay roy rek, parce que day toog ci saal bi di xool baayam di def yëfu dof. Parce que li ngeen di def ci saal yi, seen doom yaa ngi leen di xoola. Yéen ndey yi, lu ngeen di def ci saal bi, seen doom yaa ngi leen di xool. Kon pourquoi ngeen bëgg yëfu dof? Kon fexe leen ngeen xam ne internet bi moomu leen ko. Fexe leen ngeen dellu ci Yàlla, ngeen def le contenant. Lii kese laa leen bëgg a jox comme message. Ah, dama leen koy baaxee. Du ma sëriñ nag, du ma leneen, mais suñu sañoon Sénégal baax, Sénégal jag. Lii laa leen bëggoon indil comme xibaar, comme information. Di leen jaajëfal yéen ñëpp. Yal na Yàlla def jàmm Sénégal, yal na Yàlla defal leen jàmm, def jàmm ci réew mi, aar leen, defal ñëpp jàmm, sutural Sénégal. Di ñaanal aussi le xalif général des Mourides, joxe na xibaar, nee na ajjuma ne ñëpp ñaanal Iran. Mbacke Balla, yéen ñëpp na ngeen waajal ñaanal Iran. Le xalif général des Mourides, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla na fi yàgg te wér. Sénégal nañ dellu ci xam-xam, Sénégal nañ yar suñu doom yi, Sénégal nañ dellu ci xam-xam, yar suñu doom yi, dem ci à la quête du savoir, à la quête de l'information, ñu génn ci ay détails, ci ay buzz, parce que l'heure est grave. Yàlla na Yàlla def jàmm, defal leen jàmm yéen ñëpp.